Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Parcelle, ñëw seet si champion. Gannaaw nag ba mu war a bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago mu jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur, Ardo jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Saba. Mu nekkoon combat boo xamante ne ñu bari dañ ko ci doon xaar, mu jëlee fa ci li nga xamante ne moom mooy victoire. Mu nekk combat boo xamante ni di ko féliciter suñu grand muy Jax Production, mu war a am le 22 janvier fee ci Arène nationale. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ardo, maa ngi lay ziar.
Mama Dia, ñu ngi lay fay. Sérieux na, bul yàq émission bi waaye bul yàq émission bi. Ñu ngi lay fay, Fama Dia, suma yaay, suma xarit, borom Kewel Info. Waaw, di kontaan bu baax si ni ngeen ma seet see mooy loolu. Di wax auzu billah, bismillah, ne waan Yàlla, di sant borom bi, di julli si yéenam tam bi tedd bi, di sant borom Tuubaa bu baax a baax. Waaw, di wax jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant suma wasila, suma lépp, Mamadou Moussa Fall bu Aziz Fall ak waa kër gi yëpp ak waa Xayra Fall. Waaw, di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax. Waaw, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb kulluhum kulim juum. Jërëjëf Fall.
Ardo ak ki nga xamante ne moom mooy Liss, mu nekk combat boo xamante ni yàgg naa waroon a bëgg a taxaw. À un moment donné combat bi taxaw. Combat bi yow yaa ko sabablu, yaa war a bëre, yaa bëgg a bëre ak Liss wala adversaire potentiel?
Gaa yi ko bëgg rek, gaa yi lu ñu bëgg mooy taxaw, mooy loolu. Yàgg naa ko bëgg te taxawuñ. Waaw, kon gaa yi ñoo ko bëgg mu taxaw, loolu kese la, amul leneen.
Ardo def ñaata combat?
Ardo neuf combat, bi mooy neuvième. Waaw, bi mooy neuvième, non, waaw, bi mooy 10e combat parce que non, waaw, bi mooy neuvième, waaw, bi mooy neuvième combat.
Liss moo yëngal. Xanaa da ngaa sonn wala Liss moo yëngal?
Man xam nga rek, tey laay dund quoi, comme Sëñ Fallou li muy wax rek, démb weesu na, suba ñëwagul, tey loo ci deful perte nga, loolu laay dund, li ma weesu nice, waaw.
Ku ne Ardo ne Arden rappeur bi, à chaque fois heure boo amee combat dafa am yoo xamante ni ay rime yoo xamante ni da nga koy jagleel sa adversaire. La preuve en est que keroog bi nga war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Saba, mu am benn rime boo ko defal. Bu dee Liss Ndiago, ban rime nga koy defal?
Naan ko Liss bàyyil mu riis, Liss bàyyil mu liis, est-ce que pese nga ma dama diis, pël bu ñuul bi la, bul jar risque, yaa ma gën a noo bu ma la jàppee mooy loolu, yow dama sonn mooy loolu.
Mais Liss bu la bàyyee nga bu la bàyyee mu liis, comme bu la bàyyee, xam nga bu liisee moom mën ngaa tarxiis, est-ce que dina baax si?
Non, dama ne Liss na bàyyi mu liis.
Waaw, Liss moo war a bàyyi.
Waaw, Liss bàyyil mu liis, est-ce que peese nga ma, man dama diis. Ah, parcelle dawuñu, parcelle dawuñu tiis. Ah, dama ne Liss bàyyil mu liis, est-ce que peese nga ma dama diis, parcelle dawuñu tiis, non violence laa bëgg a gis, donte jàmm gën loo mënti gis. Parcelle, Golf, Cambérène, ñëpp incha Allah di ngeen leen fa gis. Non violence rek si kaw suuf, man ak yow ñoo ko war a jogante, bu jeexee jeex na, Yàlla ñu Yàlla may ndam sa kaw, mooy loolu.
Est-ce que xam nga Liss Ndiago?
Waaw, comme ni mu ko xamee rek yow.
Liss Ndiago mu nekk xale boo xamante ni dafa def ay preuve am comme Ardo. Dégg na keroog maa ngi la koy wax sànq sa open press, ci Saba nga jógee. Saba ak Liss Ndiago, ban moo ci gën a di?
Ay mbër lañ, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ, mooy loolu waaw. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, ay mbër lañ rek, waaw.
Est-ce que ba ngay jël Saba ak ba ngay jël Liss Ndiago, wax ji am na différence?
Waaw, mooy loolu, làmb moom ak coow ñoo ànd quoi. Waaw, li ngay toujours ñii dañuy wax li ñuy wax lee, mais yow li ngay préparé yaa ko xam ak say mbokk ak ñi la jege. Waaw, donte ni ñëpp dinañ wax, mais yaay xool yow si soxla nga jël ko ak yi la mën a jëmale kanam nga jël ko, utiliser ko quoi.
Lan lañu mën a xaar ci combat Ardo ak Liss Ndiago? Ndax yéen ñaar ñëpp ay xale lañ. Liss dafa jóge ci défaite, Ardo jóge ci victoire. Pression bi est-ce que nekkul ci ki nga xamante ne moom mooy Ardo?
Comme?
Ah, le fait que ngay bëre koo xamante ni macha Allah, te Ardo am na loo wax, am na dafa am foo teg sa bët, Liss taxul ngay entraîner. Est-ce que tamit loolu noonu yow yaa ngi ciy bàyyi xel? Ndax gis nga on dirait que ne relax bi quoi, est-ce que bëre Liss Ndiago di relax?
Gis nga, jàmbaar dëgg, Sëñ Tuubaa ko wax de ne sang, xam nga kan mooy sang? Sang mooy kiy tiit dese fit. Ku dul tiit amul ci àdduna, amul.
Dañu waxante dëgg, ay nit lañ quoi. Ku gisul loo xamut faaw nga tiit, mais kuy tiit dese fit koo koy sang. Waaw, yàlla nañu Yàlla may daal tal ak fekkee affolonte ko, may ñu ndam si kawam. Waaw, pare nañ lépp, Yàlla xam na loolu, waaw, mooy loolu.
Détermination bi ak gëm-gëm bi, gis nañ ni Ardo dafa am confiance. Li nga liggéey moom moo tax, wala da nga jàpp ne Liss yaa ko
Non, man na làmb toujours man maanaam lu jot rek laay def quoi. Waaw, bu jeexee tamit ma xool nu mu gën a rafetee ñu def ko. Mais dañu nekk ay xale, ñu gis ni temps yi kat, ñu gis ni jamono ji foofu la toll quoi, faaw nga jaay sa bopp moo waral. Mais lépp luñ siy def luy déranger nit, ñu ngi koy tuub bu baax, di ko jéggalu. Waaw, te xam ne jubluwuñ si loolu, yare wuñ ñu nekk di wax nit lu ko métti ak yooyu. Waaw, c'est parce que suñu métier moo xaw a baaxee, moo toll foo xam ne faaw nga jaay sa bopp si lépp. Ndax damay dégg Père Bécaye naan lii, dama mës a dem plateau, mu ne ma lii lan la, ma ne ko micro, mu ne ma lii lan la, ma ne ko làmmiñ, mu ne ma jàppal ni ku lay bëgg ku nekk si la lay bëggee, wante ku lay bañ ku nekk si la lay bañee. Moo tax toujours dañuy éviter wax ju bëri ji sax, mais buñ tollee fenn fi faaw ñu wane ko quoi. Mais toujours dañuy bëgg di wane lu gën a rafet daal, waaw.
Jàpp ci communication Liss, ndax gis nañ ni mu ne combat bi boo dëggalee sa bopp combat bi du yàgg. Est-ce que pare nga pour jàmmaarloo ak
moom? Lu mu indi rek fekk ko fi.
Mais pare nga pour dëggal sa bopp?
Man du ma ngaaga, làmb du ay wax, ay jëf la. Bu arbitre sifflé, bu ma nee ko jàkk dinaa xam lu mu indi. Moom bu nee ma jàkk dinaa xam lu mu indi. Waaw, làmb amatul, amul ay naxante quand même. Toog xam nga wax lu la neex ñëw kii, man yooyu man bëgguma di jouer loolu quoi.
Day naxaat.
Non, man xam nga rek ñun si ñëpp seetaanante ne ku nekk xam nañ foo mënee. Waaw, mais tamit nit da ngay ñaan Yàlla di yokk di performance wu di xam nga di indi leneen ak leneen, wante ñun pare nañ lépp daal, incha Allah.
Mu ne moo la mën, moo la ëpp doole, da ngay nax say supporter, loolu lu muy def.
Waaw, amaana moom li mu entraîné rek la waxee. Waaw, mais ku wét xam boppam. Waaw, noonu la demee.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Na ma dàq lépp, ma dàq ko daan. Barke Sëñ Fall. Is your boy Beng. Ardo xale la, maamam xale la, waaw, papam xale la. Bilaay wallaay talaay.
Ñu bari dañ ne Ardo day maye combat am, day fo. Gis nañ sa combat ak Mbagnick Kaïré, loolu tax nga ñàkk ko. Sa combat ak Sava, gis nañ détermination, mais maye bi, est-ce que xam nga Liss Ndiago ne loo ko may day jël te so.
Ku nekk li nga am ngay maye. Li may maye dama ko am.
Da ngay maye yow sañ ngaa may kii.
Ku nekk li nga am ngay maye. Booy maye yow la ngay maye li nga am, li nga amul mënoo ko maye, waaw.
Liss Ndiago dëkk jàmm gën tey boo ne Siteu Liss Ndiago, ñu gis nag dégg naa tarkindaay nag dañ laa xaw a sonal nag ci combat bi Ardo tarkindaay.
Tarkindaa.
Di la woo téléphone fii, di la kar fii, di la menacer fii.
Foo ko déggee?
Ah yow nag, yow xam nga ni yow man ci làmb laa nekk.
Foo ko déggee? Non, loolu ay.
Kariñu.
Loolu ay rab la woon rek, ay rab la woon rek.
Ay rab.
Dafa nekkoon si texte bi, xam nga may bind ba yegg foofu rek teg loolu quoi.
Lan moo nekk ci texte?
Texte bi di ma yow barke Alxuraan doo changé.
Lan moo nekk si texte bi?
Fama Dia doo changé, pourtant weesu nañ lool de.
Mais texte bi lan moo si nekk?
Mais coow jubul is your boy Beng, xam nga yaa ngi may delluwaat loo en arrière. Xaaral ma jeex ko shit la flow di jeex si sama mind nii, di xëcc texte yi benn par benn, di ko teg ina ina ba léegi nii ñëwagul, noo laayam bi balagul. Xaaral ma jeex ko léegi ma gis ko. Is your boy Beng, pël bu ñuul bi la nigga. Ba léegi lees waxut lees du wax, amul dara lu mu wax. Ku lekk sama avance teg ko seex sa bopp ngay nax. Ah, fa nga dugg si dini sul tànk yi ñeme jam-jam yi booy wër di ndali ndali ba arbitre sifflé rek nga jommi. Naa la yan lu méttee métti, pël bi dafa dee niga weesu na dee léegi mu meddi ba may ñoddi dee nigas man dama métti meddi naa ba pare. Is your boy Beng ba léegi shit la flow ma koy jeex ba léegi rams bi jotaguma ko, mais maa ngi koy jeex léegi mu ñëw bul yàqamti. Ba léegi nii si freestyle bi nii laa koy jeexee ba gis ko. Ah, ne la Tapha Mbeur dala mooy bu doon man la dama lay rey benn coup la la dóor nga goor, man sama coup moo raw goon. Yaa ngi sib sama coup moo raw goon tëll la lay def. Abaku papa woo nga ma téléphone saaga ma di nga ñëwaat baalu ma ko saaga pël bi saaga nga sa papa. Ah, naa la miigo raago reeso dinaa la yóbbante si sa frère për bu ñuul bi mbaxalu xeer la nigas bi kenn du ko jiiroo. Ñi fi jaar ñoom ñëpp a ngiroo caatu feero keroog ba nga ñibbee reeroo.
Kaay fii ma may la reer, c'est Maam Thierno.
Mais Ardo, inspiration bi, mais kon pël kon buggu papa woo na la saaga.
Non, rab la rek. Loolu bul focaliser wu loolu. Xam nga Ngaaka Blindé yàgg na wax ne diw dama lay coob te mosu ko coob. Waaw, noonu la demee daal.
Kon Ardo le nouveau Ngaaka Blindé dans l'arène.
Waaw, ba tey mooy loolu. Waaw, di ko saaw dab bu baax, di bëggee ñuy dund hip hop ñëpp parce que dañ ko bëgg quoi.
Sarab yi.
Liss amuti rap, man la maam Kumba Bang miga.
Mais Liss wi ma barki yonent bi, maa ngi ñëw ba yow nga préparé. Mais Ardo, ñu gis ni ba tey dégg nga Laurent li mu wax. C'est que gars yi nag dañ lay sot.
Non, bëréew ma ak Laurent de.
Mais moom magam ngay bëre, moo tax da cee.
Laurent di sama mbër lan waaye yow la wax nii.
Neen da koy indi.
Ah.
Bopp mbaam bi neen da
Sànq la laa la wax. La laa la wax.
Mais da ngaa baxal sa cin.
Déggoo le sànq la laa la wax. Dama ne la benn mbaam a ngi ci waañ bi, benn mbaam a ngi ci waañ bi di baxal ay kilo ay kilo, di baxal ay kilo ay kilo. Benn mbaam a ngi ci waañ bi, benn mbaam a ngi ci waañ bi. Nañ tee seen kii rek, seen boppu mbaam. Man maa ngi mbaam entier.
Baxalee noonu.
Ah, mooy loolu. Dama am ay xaritu chrétien yu may bëggee, ay njaago yu baax, ku si mel ni sama jumeau kii Boka, fii lay jógee léegi si open press bi. Waaw, ay ñoom Liwi, ay ñoom Liwi, ay ñoom Tino njaago, waa jàkkaarloo foofu yëpp ay ruqu njaago la. Yow bul nelaw.
Su woowee ci xeex bi, ndax gis nañ ne Ardo dafa mën a bëre, macha Allah, mais côté xeex bi, est-ce que pare nga pour xeex ak Liss Ndiago?
Xeex bu paree rek pare naa, comme li ma la wax rek.
Samp jaaga xeex. Pare nga samp jaaga xeex?
Bés bu nekk ak li si xew, mënaguma natt asaka mbay bu ñoragul, kenn du ko def.
Dëgg la, dafa mel ne ñemewoo Liss. Dafa mel ne ñemewoo Liss.
Waaw, wax nga dëgg de, mën nañ ne de Liss bàyyi mu Liss.
Di ko jàppal temps. Di ko jàppal temps.
Jàpp temps comme.
Liss nag dafa neexut a jàppal temps.
Liss nee na xale la, nee na xale la, bon, xale du sonn.
Yéen ñaar kan moo gën a nekk xale?
Gaan lees waxul lañ wax. Waaw, lees waxul dafa muuma, nee na li sama mbër bi loolu la wax, lees waxul dafa muuma, amul dara lu mu wax. Waaw, noonu la demee. Man suma papa xale la, suma yaay xale la, man mi di wax ak yow xale laa, mais yooyu amul sens. Xam nga lu tax amul sens? Mag yaa koy def sa bopp quoi. Xale tamit boo ko bëggee doon, dañ ne ku màgg ci xale da ngay dof. Loolu c'est valable à tous les jeunes sénégalais. Ñëpp ñëpp dañoo war a am esprit boobu. Yow boo juddoo ba xàmmee ni war nga dimbali ndey, war nga dimbali baay rek, kon doonatoo xale. Li Ndongo Lo di wax, doonatoo xale quoi. Kon mag yaa koy def sa bopp. Man li may incarné, ku ko gis si man doo ma teg xale, te soxlawu ma doon xale, ndax ku yàgg si xale da ngay dof ngay doon.
Woo jàppal temps Liss.
Ay jàpp temps non, parce que comme li ma la wax rek.
Yéen parcelles yéen a ko ay une minute deux.
Kuy def loolu?
Ay yéen mbëru parcelle.
Balla Gaye mooy jàpp ay temps.
Waaye doo jàpp.
Da ngaa gis Modou Lo mës ko def?
Li ci Modou ngay roy.
Yàgg na. Papa Sow du jàpp temps, Modou du jàpp temps.
Mais nag Liss Ndia, Liss nag dafa nekk xale boo xam te ne kenn du ko jàppal temps. Parce que tamit nee na la woon ni na dafa mbër da cee kii, ndax ñaari défaite du ko amee parcelle.
Ah, man de ñaari defet laa koy ñaanal, ndax man lay bëreel.
Mais combat bi dina yomb? Combat bi.
Non, wax dëgg fa Yàlla nag, lim bu ñu xamoon ne day yomb du taxaw quoi. Amateur yi lu ñu kii rek, lu ñu wax ne lii combat la rek, am na lu ñu si bëgg gis quoi, kon du yomb. Waaw, pare naa lépp, waaw xam.
Ci côté entraînement yi, gis nañ ni bee passe ak bii am na différence. Ardo ci côté entraînement yi, Ardo macha Allah maa gën a.
Dama yokk wala dama wàññi?
Gis nañ poids bi.
Dama am poids lex. Ah, man ni ma xiifee tey yow tey lekk ma.
Poids bi Liss Ndiago moo tax wala pare da kon li nga doon wax da ngay préparé?
Alxuraan, rendre ma si compte. Wóor na Yàlla, barki Alaaji Aziz, barki Alaaji Baye Fall.
Loolu bi gis nañ.
Waaw, non, man moom je suis comme ça, mooy loolu. Xam nga mooy loolu. Xam nga boo nekkee si keppaaru ay muuma, jaabante bi du bari. Xam nga Jackson mënul wax muuma la, man ak moom a yam.
Xam nga, boo nekkee si entourage boobu daal, boo doo mën a génn lu bari quoi, parce que liñ lay gëm loola fi mu nekk la muy liggéey bi, te liggéey bi àndut ak yenn yu bari, mooy loolu daal.
Ci côté mobilisation foo toll? Ndax gis nañ léegi xale yi bu ñuy bëri, macha Allah, seen mobilisation doy yàq. Gis nañ bii passé di nga mobiliser. Est-ce que mën nañoo xaar ci côté mobilisation ak ban message ngay jox ci wàllu violence?
Waaw, di gërëm waa Parcelle bu baax a baax, ndax li ma leen ne combat bi seen combat la. Uuf, li ma leen ne combat bi seen combat la, gëm nañ ko te ñu ngi koy doxee. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla yombalal leen nu ñu jëndee ticket yi. Waaw, ñu ngi si woo nag ñëpp. Waaw, sañ nañ ne woote ne kaay leen jàppale ñu, mais sañu ñu ne da ngeen ñuy jàppale far force. Mais woo nañ Lat Diop bu baax a baax, di woo sum papa Cheikh Omar Mbaye, di woo Omzo bu Garga Mbossé, Jibi Kayta. Waaw, Omzo ñëw nga, waaw, Yàlla baax na daal. Di woo Sultra borom la sourire ak jabaram, ndax jàpp ñu ngi jàpp si lamb ji bu baax a baax. Suma jumeau Tafa Ndiaye, du ma ko fàtte, Tafa Ndiaye, ay ñoom Balla suma transitaire bi, xam nga, ay ñoom Baylaat, ay ñoom Balla ay fan, xam nga, ay ñoom Wisi, ñoom Lino, xam nga, mafia yokkal ma jaay la bi ñëpp, ku lim rek juum. Di woo waa Thiès bu baax a baax, waa Thiès, suma waa kër yaay ñëpp, ku lim juum. Tafa Ndiaye di ko ñaanal bu baax a baax, moom yaayam, maamam suma yaay, yaayam suma yaay la, maamam suma maam la, maamam man la njëkk a gis si sët. Waaw, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, taxawaay bu mag, taxawaay bu waaw bu baax, barki Sëñ Fallou, billaay wallaay tallaay. Maam booy dundal, barki Sëñ Fall, dundal rek, Yàlla baax na, Yàlla kenn la, barki Sëñ Fall dinañ la teral de, barki Alaaji Aziz Fall, suma xol laa ko tibbee, Sëñ Fallou rek. Waaw, Sëñ Fallou daal, yow maam dundal rek, Yàlla baax na, Yàlla kenn la. Waaw, non, maa gën a kontaan si yow, mais dama ne dama war a woote. Waaw, ndax Cheikh Omar Mbaye ak Baye Talla, aw ma fayam, Baye Talla Congaan, Waale bu Lat Diop, xam nga, Gora Mbaxal bu Lat Diop, Alima bu Lat Diop, xam nga, waa kër Lat Diop yi, barki Sëñ Fallou Mbacke, dañ ma téye quoi, dañ ma téye. Amaana man aw ma pouvoir yu ma gisee Lat Diop, mais ñoom dañ siy dox ba lépp lu war a jóge si moom ñëw si man, dama siy jot ak ñoom seen ñaq. Baye Talla, barke Alaaji Aziz Fall, amul lu mu dajul si combat bi. Baye Talla Congaan, ça fait l'occasion, ndax sànq dama ko bëggoon a gërëm, gis ko, bëgg ko gërëm moom ak Waly. Xam nga, billaay, ni ma leen xoolee noonu laa jàpp ni sax wax naa leen, mais xam naa ni man waxuma, tudduma leen te wutuñu loolu ci man, ndax mësuma leen tudd te chaque jour dama leen di gisaat. Kon ñooñ sumay nit lañ quoi. Di gërëm waa nopp sa jëkkër ñëpp, xam nga, ku lim rek juum, mais buñ ne May Ndiaye, wax prési Fatou Goudiaby, xam nga, wax mami bu Idi Fall, wax Buri, wax Absa Tall, xam nga, wax na ñëpp. Suma papa, waaw, suma papa Baba Ciss, xam nga, Vieux Ciss, Nday Ciss bu Lat Diop, waaw, kooku yaayu gox bi la, day jàpp si lépp. Nday Ciss ak seen waa kër yëpp, waa gàlle ñoom town, ku ma lim jum, Aline Mbaye, Vieux Mbaye, Dam Mbaye, kër googu tamit suma gaale la. Mooy loolu daal. Waa Parcelle baay ñu ngi may jàppale, suma waa gox ñu ngi may jàppale, barki Sëñ Fallou Mbacke. Li ñuy gis si man nag ba di ma taxaw, Yàlla na leen suñ borom wan lu ëpp loolu, barki Alxuraan. Di gërëm borom place bii nii, jël affaire yi. Waaw, kii mooy maam Thierno, fii suñu bërëb la. Waaw, yàpp muus yi kii moo tax lekkatuñ ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Fii yàpp lay jaay rek, pur et dur, yàpp bu ñu marqué kase cheras. Ah, yenn saa yi mu yar yu baax, yenn saa yi ma jaay ko xar, xam nga, yenn saa yi ma jaay ko nag. Xoolal mu beral ma ci te maa ko jaay de, mais xoolal dafay dagg wàllu lu ci gën a baax ne ma mbër géreel, xoolul lu ma am, xoolul lu ma amul. Kon maam Thierno, ñu ngi lay gërëm bu baax, yow tamit amuñu sa fay.
Jaayul baaxul.
Noonu la demee, yow xam nga loolu. Waaw, mu ngi koy teg.
Par commande maa ngi fi gis càq-càq yeeg yooyu noonu.
Ñëpp a ngi rang. Maam Thierno ngi toj koñ bi.
Toj koñ bi.
Mu ngi toj koñ bi, man yéem na ma.
Mais tamit lii baax na quoi, ni Sénégalais yi nañ jàppalante suñu biir quoi. Xam nga, Sénégalais yi nañ jàppalante suñu biir, mooy loolu. Waaw, dàq bedd wuñ kenn nag, ku ñëw wut si fii yàlla nga am, ndax affaire yi yaatu na. Mais kii sénégalais la comme man, suma mbokk la, suma deret la. Mu ngi yëngu si di jaay ndawal, di ko jaay guddi, di ko jaay bëccëg, amul heure. Xëdd ak lépp lay jaay. Waaw, heure boo fëggee ñu dawr la ndawal sans eau ak lépp am na fi. Barki Sëñ Fallou, Maam Thierno mooy bégal jeeg ñi fii, waaw.
Kay Maam Thierno, fii laay ñëw.
De fi ñëw di ndékki si, di añ si lépp.
Fii laay ñëw.
Man gëj naa seeraas Alpha, sama waa ji gëj na ma gis, maa ngi fii.
Acca, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ardo lañ daloon bi lañ dalaloon. Bien vrai que nag temps bi xat na, mais ñoom su may doom lañ, su ma bëggee dama leen di.
Salif Fadia, gërëmal ma ko Salif Fadia.
Salif Fadia, Ardo neen mi ngi leen nuyu. Kon ni ma wax rek, xam nga ñëpp xam nañ ni combat nga war a bëre mu des 2 jours, xam nga nga ñëw toog, xam nga di la jël, loolu c'est pas évident. Mu nekk moom tamit suma doom comme liis, ñoom ñëpp dama leen sonal, dama leen naan dama leen di jël force te duñ ci teg baat. Di leen ñaanal Yàlla ñoom ñaar ñëpp jàmm, di leen wax que le meilleur gagne. Journée Jax Production le 22 janvier ci arène nationale.